عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di siyaar ñëpp, di ndokkeel ñi nga xamante ni ñuy jàkkaarloog télé bu am solo bi di DSTV. Sëñ Modou suñu xarit nekk ca bopp ba. Di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi gis suñu jëmm ji. Waaye tey dañoo ñëw ci dëkk bu sell, ñëw ci bërëb bu sell, dëkku Cheikh Ibrahima Awa Mbacke, moom mi nga xamante ni góor yàlla piir, lépp lu mu am rek jaay na ko, jëndee ko taalibe. Ñuy toog fii ci xeer wi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Awa Mbacke fii la nekkoon. Serigne Touba def fi 14 jours. Bi mu fi defee 14 jours, ca suba ga ca la dem Ndaam. Moo tax ñun bu ñu màggalee waa kàdd rek, ca suba ga ci la ñuy màggal màggalu Ndaam bi. Fii nag histoire la, histoire boo xam ne ñu bëri dañ ko war a xam. Daa am ñaari façon wàll yu am. 100 francs boo ko jëlee sànni ko ci karo, kalang ngay dégg, waaye boo ko sànnee ci gànnus putt ngay dégg, te lépp 100 francs la. Kon Cheikh Ibrahima dafa bokk ci wàllu yi noonu. Bërëb bii nag ñu bëri dañ ko war a xam. Waaw, sëñ Xaadim Mbàkke Anaaba, dama bëggoon nga wax ma tuuti ci histoire bërëb bii ñu nekk, mooy fii ñu toog ci xeer wi, fii ñu toog ci sumb gi. Waa Touba ak waa àdduna bépp ñu lay seetaan, sëñ Anaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu sëñ Fall, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ak a déglu, di leen ziara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi ak mboolem jullit ñëpp ak taalib yëpp. Ni nga ko waxee rek, mel na ne matale na lépp. Barab la boo xam ne barab bu ñu war a xam la, ndax ci barab bi Serigne Touba yi la. Muy barab boo xam ne Serigne bi bëri woon na fi ay tànk lool, daan fi fekk rakam ab taalibeem Cheikh Ibra Awa Mbacke mi nga doon wax léegi. Doon barab boo xam ne noonu nga ko waxee, sëriñ bi def na fi ay fan, ndax ñaare fu mu musaana jógee fu mel ni Jolof wala lu ñu demee dana fi jaar. Bii nag dafa bokk ci dat yi nga xam ne dafa gën a ràññi ko ci jaar gi, ndax fi la fi bi la fi mujj jaar, muy 14 fan ci tam xarit bi, comme noonu nga ko waxee. Mu ñëwee ci la woo sëñ Ibra Awa mi, yónni ko ci sëriñ Mbacke Bousso, mu wooyu ko mu ñëw, mu wax sëñ Mbacke Bousso na dem Ndaam, wax sëñ Abdourahmane nag foofu laay fanaan si. Mooy comme ni nga ko waxee, kon 14 fan yi la def fii ci weeru tam xarit, fukkeel bi ak juróom mu def ko Ndaam, 16 yi mu def ko Gédé. Moo tax màggal yi tegaloo noonu. Boo defee nag, sëñ Tuubaa moom dafa doonoon ko xam ne moom jaamu yàlla rek lañ ko xamee woon. Mooy lim doon wax: fi sabilillahi lan jaara kitaabati kabbatil fujaara, waaye wa fi sabilillahi lan jaara. Nee na yoonu yàlla moom dawandoowu ci ak kenn. Moo tax fu mu musaana nekk jullikaay la koy def. Fii nag dafa bokk ci barab yi mu daan jullee. Jullikaay la boo xam ne sëriñ Ibrahim moo ko màndargaaloon, ginnaaw bi doomam sëriñ Mor Fatim màndargaal ko, ñu def ci xeer bi. Waaye loolu dafa tegtale ne màndargaal la rek moo xam ne dañoo bañ mu réer. Ni ko sëriñ Mbacke waxee léegi, sëriñ bi daf fi daan julli, julli na fi ay yoon nag. Waaw, ëpp na benn, ëpp na ñaar, ëpp na ñett, ndax sëriñ Tuubaa xam nga ab jotaayam moom balaa dara xew day julli ba pare doo ko wax lu muy wax. Naafilaam googu mu def xàmmewu ci am ndox, xàmmewu ci ak jéeri. Waaw, ndax loolu nga wax nag, kon barab buñ mat di siyaar la, barab buñ mat di fàttaliku la. Ndax ñu jëmmal ko ni taaral ko, ndax jullikaay bi Sëriñ Tuubaa kat ëpp naa sàgganee fii ci.
Kon sëñ Xaadim, son su ma jàppee ci wax ji daal, fii Sëriñ Tuubaa daan na fi toog, waaye rawatina bis bi nga xam ne moom la ñuy gën a màggal mooy 14 jours yi ñu fi def, jugee fi dem Ndaam, nga xam ne bu ca suba ga ci la waa Gere di màggal. Moo waral jataay, moo waral bisu Cheikh Ibrahima Awa Mbacke bi.
Waaw, noonu ko waxee rek, xam nga kenn ku ne da ngay xeeñtu Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk la nga ca am. Ñoo xam ne sax sëñ bi dafa jaar jàll rek, ñuy màggal jéego yi mu fa jaar. Fii nag dafa doon ab barabam boo xam ne moo fi dëxaloon Cheikh Ibrahim mu toog fi, ne ko demal xaar ma ca sama jullikaay ba. Kon ab jullikaayam la, ndax julli na fi ay julli yu baree baree bare. Xëy na fii benn la ci màndarga yooyu rek. Bu ko defee nag, Sëriñ Tuubaa moom murid yëpp dañ koy xeeñtu. Waaw, buñ sañoon nag moom bis bu ne ñu di ko màggal, waaye bii day date bu historique boo xam ne 14 fan ci tam xarit bi am na ci la mujj ñëw Jolof, ndax kàddu ballo ji dafa am position géographe bi mu am, mooy moom fii la Bawal yam, fii la Jolof tàmbalee. Boo jógee Jolof fii ngay mujj a jot ci Jolof, boo jógee Bawal fii ngay njëkk a jot ci Jolof.
Doon barab boo xam ne barab bu sëriñ bi soppoon la. Jamono yi muy wër Tuubaa daana fi ñëw di ko xeeñtu, di ko xeeñtu. Bu ko defee nag loolu moo taxoon mu daan yàgg fii. Waaw, daana fi yàgg, daana fi ñëw ay yoon, ñëw na fi ay yoon yoon fekk fi rakkam Cheikh Ibrahim, moom moo ko fi dëxal itam, mu toogloo ko fi. Ko dama toogal ma ci sama jullikaay ba. Kon moo tax kon ab jullikaay la.
Waaw, sëñ Xaadim Mbacke di sëtu Cheikh Ibrahima Awa Mbacke, xam naa dañuy tënk rek, waaye sëñ Ibrahima, xam naa ne bala ñoo dem ci cérémonie bi, am na yoo xamante ni war nañ koo xam. Am na ñoo xamante ni dañoo ñëw pour siyaar pour dem, waaye kan mooy Cheikh Ibrahima Awa Mbacke ak nan la dëkkaale woon Serigne Touba ba Sëñ Touba fayee ko lim ko fayee? Ndaxte su ma juumul, Cheikh Ibrahima Awa Mbacke fekk na Serigne Touba gànnaar, jógee na fii ci kaddu ballo ji dem gànnaar. Bi mu demee gànnaar, ñu ne ko Serigne Touba mi ngi xumaag. Xumaag ak gànnaar 32 kilomètres la. Bi mu ñëwee moom Cheikh Ibrahima Awa Mbacke, saako xalima la yatt. Dégg naa sax bi mu ñëwee naar yi ñi ngi doon reetaan. Bi mu ne ko Ibra, mu ne ko Mbacke, an sa yóbbal? Cheikh Ibrahima Awa Mbacke daal ne ko man de Mbacke saako xalima laa àndaale. Naar yi commencé reetaan, daal ne ñii indi fas yi naar yi góor, ñii indi muuraake, ñii indi gileem, kii di indi saako xalima. Sëñ Tuubaa ñetti yoon la daan wax. Mu ne ko Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juróom-ñaari weer a ngi nii donc ginaar laa doon bindee ndax ñàkk xalima. Kon nga xam ne comme yëgoon na ne moom sëriñ bi ñàkk na xalima ci baatin. Ba mu ko joxee xalima yi tamit, saa baay moo ma nettali, kenn nettali ma, nee na bi mu ko joxee dana ko Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lan nga bëgg ma defal la ko ci jëf ji? Saa baay nee na ma, mu ne ko yow Sëñ Tuubaa nga am nga nekk sa sago rek. Sëñ Tuubaa ñetti yoon la daan wax. Mu ne ko Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëf ji nga jëf, lan nga bëgg ma defal la ko yow Cheikh Ibrahima? Mu ne ko sa sago. Bu doon fàllu sisi mi danaan ko daan naa bëri oto, naa bëri étage, naa bëri lépp, naa am teraanga, waaye da sa sago. Ñetti yoon la daan wax. Mu ne ko yow Ibra, mu ne ko Mbàkke, ku la xam ak ku dégg fu ñuy waxtaanee ak yow bu dee yaram araama la sawara. Daan na ko yow Cheikh Ibrahima Awa Mbàkke ak sëriñ Adama Gueye ak Soxna Jaara ak Soxna Jaara ak man Sëriñ Touba, bu yomal xiyaame suñuy kër yi ñooy dend. Yaakaar naa ñoom ko wax bëriwul. Kon nan la nga ñu mën a tënkal Cheikh Ibrahima Awa Mbàkke bala ñëw ci cérémonie bi?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, li ñu mën a tënk ci ñu toppoon Sëñ Tuubaa rek dafa mel ni benn numéro la rek, ndax Sëñ Tuubaa benn defar la amoon, moom la daan defaroon, mooy fexe ba defar ay nit. Mu bokk ci ñooñu mu defar. Noonu nga ko waxee nag, moom dafa doonoon ko xam ne bëriwut ay yëngu te it siiwalutoon daraam. Xëy na li fi am nag, ñi mu fi bàyyi ñoo ci taxaw, te it loolu jaadu na. Cheikh Ibrahim nag kenn la woon ci rakki sëriñ bi, ndax rakk la woon ci moom, te it ñoo bokk mel na at muñ gane àdduna, ñoo ko tolloo ay at. Moom sëñ Maxtaar ma jigéen mooy waajuram. Sëñ Maxtaar ma jigéen surtout sëriñ Maxtaar Adama la mi nga xam ne rakk maam Maaram la. Maam Maaram benn rakk boobu rek la am, muy Maxtaar Adama mi ma xam ne mooy maami sëñ Ibra Awa mi. Boo defee nag topp ci gi mu toppoon sëñ Tuubaa, sëñ Maxtaar moo ko teel a leeralal, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon dëkk Mbàkke Bawal. Dañuy nettali sax bi sëñ Mbàkke Kajoor ñëwee Mbàkke Bawal di wax ne moo yilif ñetti Mbàkke yëpp, muy Mbàkke Bawal, Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Jolof. Waaw, dañu sëñ Maxtaar ma jigéen def ne ko waaw, man sama taaw sax màgg na. Mu ne ko koy sab taaw? Mu ne ko sëñ Mor Jaara. Kon ñoom noonu lañ jaxasoo woon. Man sëñ Mor Jaara tuddee na doom sëñ Maxtaar ma jigéen. Boo demee sëñ Ibrahima moomu ci defaruk sëñ Tuubaa la bokk, ndax doonut woon koo xam ne daf koo toppoon rek en tant que mag wala de, waaye dafa doon ab taalibe comme ni nga ko waxee, jébbalu comme taalibe yëpp, laxasu di ko liggéeyal. Li ciy firnde mooy ñëw gi mu ñëw fi, sëriñ bi moo ko fi dëj, moo ko fi yabal, moo ko fi toogloo. Te it lim daan def lépp mooy jot ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la daan sàkku, moom la daan wut, moom la daan xëy di ci gont. Moo tax lu ko Sëñ Tuubaa mos a sant du xaar sax moo ko sant, ndax dafa daan dàkk bëgg ak Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne Sëñ Tuubaa mos na ko bis ne ko Ibrahima, demal ci armeel yi nga tinul ma ñu fa tëdd. Mu ne ko Mbàkke, defaloon naa la ko démb. Kon dafa day dàkk li Sëñ Tuubaa bëgg mu di ko jam. Waaw, loolu mooy nekkinam. Ni nga ko waxee, ci ñi gënoon a farlu ci la bokk, ndax da Sëñ Tuubaa bu la yoree ba pare, li mu doon wax yaral xafaaya bi aynil xalbi shaahiratan googu kama yusaahidu ma taxtal akinnaati, dafa am yoon moom lay jaarale, bu la bàyyee mën ngaa toog fi di gis la ca gànnaar. Kon loolu jaaxalut Sëñ Tuubaa ak ñi ko toppoon. Waaw, da daan toog fii di seen la ca gànnaar. Da daan Sëñ Tuubaa mosaan di toog gànnaar di waxtaan, Cheikh Ibrahima day jékki-jékki daan ne waaleykum salaam wa rahmatullah, daan ne fay leen nuyoo Sëñ Tuubaa, ma ngay nuyoo. Bu paree waxtaan bi mu daan waxtaan yëpp da koy nettaliwaat ci jataay yi mu toog. Loolu lenn la ci ay yëfam. Waaye loolu lépp nag li nga wax rek, topp Sëñ Tuubaa, doon ab taalibeem, ndax lu waaye yor boo ñëwee Sëñ Tuubaa te légaliser lu la ko, du la jëriñ dara. Moo tax Cheikh Ibrahim kenn la woon ci taalibe Sëñ Tuubaa yi rek lañ mën a wax. Ab jullit la woon, ab murit saadix la woon, ku gëmoon Sëñ Tuubaa la te kenn la loon ko. Loolu nag moo ko bàyyi fii ba tey.
Kon nag loolu mënees na koo tënk ci lu gàtt rek ba nga dellusiwaat.
Kon sëñ Modou, xam naa dañuy tënk rek ndax cérémonie bi yu bëri ci lañ ko mën a àggale. Di wax ne benn góor yàlla la ci góor yàlla yi. Pour firndeel la rek, loolu am na loo xamante ni góor yàlla la, parce que nee na góor yàlla lu ñuy defal benn góor yàlla, man ñaar lañ ma koy defal. Bi mu dëddoo àdduna, ñaari góor yàlla ñoo ko taxaw, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoulaye Jaxate. Mu waxoon ne man lu ñuy defar góor yàlla ñaar, bu ñuy defar góor yàlla benn, man ñaar lañ ma koy defal. Diggante Touba ak Kadd 14 kilomètres la. Moom bi mu nelawee 14 mètres lañ ko sàngee, ndax ñaari ñaari jëmm la. Yaa ngi dégg, nga xamante ni 14 jours la sëñ Touba def fii, léppam 14 la. 14 jours la fi sëñ Touba def diggante Kadd ak Touba, 14 jours la. Ci 14e jour bi ci la nelaw. Ci 14 jours tamit fi la sëñ Touba def fii ci Kaddu Balloji. Nga xam ne moom góor yàlla piir la. Daan na wax ne da ngeen lax waaye du ngeen wow. Mooy li ma doon wax ne la wàlli wi dafa am ñoo xam ne dañ leen, moom dafa dëddu àdduna. Boo xoolee ay sëtam sax, loolu moo leen dal. Dañuy tënk loolu rek pour xamal ne la nitu yàlla moo fi tëdd, waaye wàlliwu kamal moo fi tëdd. Sëñ Mbacke, bu fekkoon am nga ñaari kaddu yoo xam ne mën nga koo fasal ci Cheikh Ibrahima Mbacke. Di gërëm nag sëñ Adi Sylla, sëñ Fallou Mbacke ngi nii ak sëñ Moussa. Ñoom ku nekk xam nañu amuñu yitte, waaye da amuñu jot, waaye dañoo bàyyi lépp ñëw. Moo tax ñi leen sant, ñoom Moussa ak sëñ Adi Sylla ak sëñ Fallou. Sëñ Mbacke, ñaar ñeen kaddu nga mën a tënk rek bala ñoo dem ci cérémonie bi.
Waaw, noo ngi nuyu bokk yëpp. Mu mel ni li suñu Xaadim wax rek matale na. Barab bii ñu toog fii la Serigne Touba julli 14 fan ba muy war Touba. Serigne bi fii la gisee Touba. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam fekk ko fi, ne ko dëkk ba nga doon wër muy Touba feeñ na. Waaye sëriñ bi fii la doon joxe waxtu yi, muy 14 fan yi mu fi def. Nga xam ne ca fukkee ak juróom Sëñ Absatu Jaxate ànd ak mbooloo mu bari di ko wër, fii lañ ko gisee. Kon loolu moo cosaanal bërëb bi. Sëñ bi jàkk la ko doon def di fi jullee, moo tax ñu màndargaale ko nii. Bu dee fee la daa toog tamit, moom tamit mi ngi doon jàppee fii ci ginnaaw bërëb bi waxtu yi. Am na ak siyaan gu fi newoon, ñu tuddee kër Koccu. Sëñ Mor Fati taaw sëñ Ibrahim moo soppi tur bi, tuddee ko Daaru Rahman, fa la sëñ Tuubaa doon jàppee. Kon barab la boo xam ne sëñ bi ñëw na fi ñeenti yoon. Bi muy dem Gànnaar jaar na fi, bi muy jaar ji sëñ Bousso bi ñëw na fi, bi muy war Tuubaa tamit fii la ko gisee, bi mu jógee ci yéen ca Jolof tamit di dem Njaareem jaar na fi. Kon barab la bu sëriñ bi min dal, comme ni ko suñu Xaadim waxee rek, matale ne yàlla nañ ko màggal déwén. Bismillah.
Ok, jërëjëf. Kon dañuy tënk rek yeewi nit ñi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa li ci des dañuy bàyyi ba àgg ci cérémonie bi, ndax xam naa ne Misbaax moom buy wax Cheikh Ibrahima day aalo. Waaw, ndaxte xam naa ne sëñ Xaadim, kon loo ñu mën a tëjalee rek ci kàddu yi nga xam ne sëñ Mbacke sosalee na ko noonu.
Waaw, di sant rek, te ni ko sëriñ Mbacke Mouhamed waxee, moom it noonu rek la demee. Liñ ci mën a wax bari na, waaye comme jataay bu tënk la rek. Di wax taalibe yëpp ak murid yëpp ne leen barab bi barabu siyaar la te barabu nangu ñaan la. It aaji yàgg na fee fajoo nag. Kilifa ñëw na fi ba tàyyi waxtu wu ne. Kilifa yu bari wax nañ ci, waxati ci. Ndax sëñ Abdul Ahad nekkoon na fi, sëñ Abdoulaye Jaxate nekkoon na fi. Bëriwoon na ay góor yàlla yi fii ñëw. Sëñ Mouhamadul Moustapha ñëw na fi, Cheikh Mouhamadul Mourtada moom sëñ Tuubaa fii daana fi ñëw lu bari. Même sëñ Tuubaa yëpp ñëw nañ fi, ñu ci ëpp bokk. Waaw, daanañ fekk Cheikh Ibrahim. Ginnaaw bi mu fi jógee, ñu bari dañ fi ñëw di ko kii. Ñu ci bari bu ñu fi jaaree jëm Jolof, danañ fi wàcc siyaar ko, ñaanal ko, doog a jàll. Kon nag barab la boo xam ne barabu ñaanukaay la te nangukaayu ñaan la. Nit nag amul lenn lu dul yaakaar, te ñu yaakaar Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu di ko xeeñtu. Bu defee nag, comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Ibrahim nag day góor yàlla koo xam ne moom bëggul lenn lu yëngu, moom daawul yëngal dara. Waaw, li ñuy wax saaxil xawma aaxiruhum shurba, mais kuy màndal nit ñi yaay mujj naan. Waaw, moo tax daan wax may mujj séddu, waaye bu ma séddoo kenn dootu séddu. Waaw, moo tax ñoom bu defee ñu gisee ko noonu rek te jàppee ko noonu, def ko barabu siyaar. Kaddu Ballo ji dëkk bu jege la, boo rombee Ndindi génn Jembere rek moom nga ciy teg. Waaw, bu ko defee taalibe yëpp xamee ko noonu te def ko barabu siyaar, ndax ci barabi Sëriñ Tuubaa yi la. Ñu ngi tënk noonu rek ba ñu dajawaat ca jataay ba. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ñaan Yàlla nangu ñu te nangu leen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Pour tënk rek, sëñ bi li mu doon wax moom laay confirmer ne barabu ñaanukaay la.
Heure bii daaw, yaakaar naa bi mu desee benn fan ci lañ jàpp Ousmane Sonko, yóbbu ko Cap Manuel. Fii laa taxaw ci barab bi, ñaan ci barki Cheikh Ibrahima Mbacké, Yàlla nekk président. Yaakaar naa bu nekkul président, Diomaye nekk na président, te Diomaye mooy Ousmane Sonko. Bi ma koy wax ci base cérémonie bi, ñëpp moom la doon ree. Aly Ngouille Ndiaye yónni woon na fi, ministre le maire yónni woon na fi. Bi ma yoree micro central bi, ku nekk xam na ma. Bi ma ñaanalee Ousmane Sonko, bi at mi delsee nekk na président. Kon fii bërëbu ñaanukaay la. Yéen sëti Cheikh Ibrahima Mbacké, maa ngi leen dénk genn kàddu pour ngeen roy ci Cheikh Ibrahima Awa Mbacké ak tabe. Ak tabe mooy Cheikh Ibrahima ni mu tabee woon mooy koo xam da daan joxe bay joxe ay yére yi mu daan sol. Loolu xam mosoo koo gis ci doomu aadama. Xanaa ci kenn laa ko gis, Fallou Cheikh. Fallou Cheikh moom noonu kii na ko ci tabe gi. Fallou Cheikh moom ku gën a tabe ak sëñ Mbacke mii toog. Sëñ Mbacke mën nga ko jox 1 million mu joxewaat ko. Waxuma ko pour jëmmam ji toog, waxuma man ragaluma kenn, kenn dong laa ragal muy sëñ Modou Habib. Kon yéen sëti sëñ Ibrahima Awa Mbacke, ngeen roy ci sëñ Ibrahima Awa Mbacke, koo xam ne daan joxe bay joxe yére yi mu sol. Saa baay nee na ma sa maam daan nañ taal ay taal dem ba yekk añ, nit ñëw daan nit daan nañu amul ma taal, mu jël añ baak njulub ga yëpp daal koy jox. Kon koo koy Cheikh Ibrahima Awa Mbacke. Pël yi ni ñu ko tuddee woon Ibra Kangado. La moo tax ñu tuddee ko Ibra Kangado mooy am na benn pël boo xamante ni dafa dugal ay nagam ci biir toolam, ruut ay tool, ruut biir toolam. Moom Cheikh Ibrahima Mbacke bi mu ko dafa jëm si ci pël bi pour bëgg ko wax ne ko na gaaw bala ko fee taalibe fekk sàkkal ko. Bi pël bi Cheikh Ibrahima di ñëw jëm si ci pël bi, pël bi yaakaar dafa ñëw ci moom pour kii ko, mu sànni ko ab xeej. Bi mu ko sànnee xeej ba, xeej ba dal ci suuf, dagg benn ñax. Saa maam Cheikh Ibrahima daan ñëw ba ci moom, daan ne ko: yow de mënuma laa fay ndax ñax gii nga ma njëkk daggal. Daal koy jox xar ak nag ak doom, utal ko, boole ko ku ko yóbbul ci koo xam ne dalaa naroon a faat. Waaye nee na ñax gi mu dagg rek ci biir toolam mënu koo fay. Saa baay tamit nee na ma am na ñoo xam dañ daan ñëw ci biir tool yi di jël, di sàcc dugub, di sàcc gerte, waaye day ñëw yan leen ko ne leen gaaw leen ba leen fee taalibe yi fekk. Moo tax ñu ne ko Ibra Kangado. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Awa Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sari sëñ Ousmane mii bu baax, fu sori la jógee, di taalibe sëñ Muntaxa, mooy fu sori la jógee. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Dee leen seetaan télé bu baax bi ndax mooy Dieng Saala TV. Jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.